Mbokki Sénégal, mbokki internet, yéen ñi safoo di ñu seetaan ci Buzz Sénégal TV, dal leen ak jàmm suñu jàngatu tey bi. Jàngatu tey bi nag dafa aajo ñu waxtaan ci ki nga xam ni moo di le président Macky Sall ak ki nga xam ni moo di le président Ousmane Sonko. Ñu am comparaison bu ndaw bu ñuy def ci ñoom ñaar. Suñu paree, fas yéene dikk ci li nga xam ni moom mooy anniversaire u bateau le Joola. Président Macky Sall nag, comme ni ko ñëpp xamee, jamono ji ñu toll nii mi ngi foofee ci États-Unis. Moom nag ñu ngi gis muy posté ay photo yoo xam ne mi ngi ci ànd ak benn doomam boo xam ne ñi ngi koy mi ngi wuyoo ci turu Ibu, di def li nga xam ne moom mooy ay coursam ci benn supermarché. Moom président Macky Sall nag, contrairement ak ki nga xam ni moo di président Ousmane Sonko, moom li muy gën a valoriser, moom président Ousmane Sonko, mooy li nga xam ni mooy consommer local. Jamono yi ñu weesu, demoon na fee nga xam ni moo di Soumbédioune, seeti ñi nga xam ni ñoo di artisan Sénégal yi liggéey foofu noonu. Moom nag président Ousmane Sonko, bi mu fa demee, dafa inciter Sénégalais yi à ce que ñuy jënd li nga xam ne suñu réew lañ koy defaree. Moom président Ousmane Sonko, ci fàttaliku, moom moo initié li nga xam ne moom la ñuy woowee VAP yi, maanaam ay tool yoo xam ne dañ ci doon bay ngir mën a dundee. Moom président Ousmane Sonko dafa mës a nekk koo xam ne dafa jiital li nga xam ne moo di mooy consommer local et la production locale aussi, maanaam ñun waa Sénégal, lépp loo xam ne war nañ koo dundee, ñun ñoo ci war a jiitu ci production. Waru ñoo dépendre ci ay importation, ndax importation yi buñ koy def dañuy dooleel beneen réew, maanaam réew mi nga xam ne fa la ñuy jëlee ay produits, gën a daaneel li nga xam ni mooy suñu économie réew. Ndax li nga xam ne moom mooy la balance commerciale au Sénégal dafa nekk loo xam ne dafa déficitaire, maanaam li ñuy jëlee ji bitim réew di ko dugal suñu biir réew ci wàllum dund moo ëpp fuuf li nga xam ne moom la ñuy jëlee suñu réew di ko jaay waa bitim réew. Te loolee dafay naxsaxal li nga xam ni moo di économie, te économie bu naxasee, li nga xam ne moo di dëkk bi pour mu mën a dem wala mu développer, wala li nga xam ne moom la ñuy wax IDH, mooy indice de développement humain, pour mu gën a am doole, dafay nekk lu jafe-jafe. Waaye nag moom Ousmane Sonko, chaque jour mu wax wan ñu ci kii nga xam ne moo di président Macky Sall que ne Sénégal soxalu ko, Sénégal yitteelu ko, ndax ci ay photom yi sax dañ ciy gis ne président Macky Sall mi ngi dem ba États-Unis di def ay coursam ci supermarché yi, di photo wu di ko wane, mu mel ni loo xam ne dafa extraordinaire, wala loo xam ne dafa jéggi dayoo, wala loo xam ne lu garaaw la, wala lu neex la, wala loo xam ne c'est présidentiel. Alors que suñu jëlee yeneen président yi ci dëkk bi, comme ki nga xam ne moo di Kagame, moom à chaque fois dafay valoriser li nga xam ne moo di waa dëkkam, maanaam ay artisan am, ay producteur am, ay commerçant am, lépp loo xam ne mi ngi ci dëkk boobu noonu di Rwanda, moom Kagame da koy dëggal ba pare itam di ko wane, di ko fësal, ba pare itam di xiir waa dëkkam à ce que ñu def ni moom. Président Ousmane Sonko itam ci lancé boobu la nekk, ndax moom à chaque fois day def le tout ba Sénégalais yi ñoom gën di am mbëggeel ak gën di farlu ci li nga xam ni moom la ñuy defaree fii ci suñum réew, ba pare itam ñun Sénégalais yi ñu jiitu ci di ko def. Waaye nag président Macky Sall moom mi ngi dem foofee ci bërëb bee di États-Unis, nekk fa di def ay coursam, alors que Sénégal mi ngi fi bàyyi dund goo xam ne dund gu métti la, dund gu cher, denrée de première nécessité yi lépp a cher, courant, ndox, lépp dafa métti. Kon moom président de la République warul woon wane image boo xam ne foofee ci États-Unis day wane ne comme si moom mi ngi ci jàmm, mi ngi ci salaam, mi ngi dund, mi ngi xàppi, alors que ñi nga xam ne mi ngi leen bàyyi fii ci Sénégal ñu ngi ci ay naqar. Ndax boo seetloo Sénégal lépp cher, dund gi métti na lool, surtout jamono ji nga xam ne ci la ñu toll, ñu nekkoon ci wàccaayu li nga xam ni moo di Grand Magal de Touba, waaye itam célébration 19 ans wu disparition li nga xam ni moo di bateau le Joola ak ñi nga xam ne ñoo ci loru ñëpp. Kon analyse bi nga xam ne mën nañ ko def ci photo yi nga xam ne président de la République monsieur Macky Sall posté na ko ca foofee mu nekk ci États-Unis, nekk ci biir supermarché, jàngat biñ ci mën a am mooy que c'est une erreur de la part du président. Pourquoi?
Parce que tey jii Sénégal mënul nekk di dund ay métit yoo xam ne population bi ñëpp teg nañ ci seen bët, population bi itam ñi ngi koy joytu fu nekk. Ba pare président dem nekk Europe wala nekk États-Unis di def loo xam ne day mel ni benn ñaawal boo xam ne da koy teg ci kaw population bi. Loolee moo waral ñi nga xam ne ñoo di activiste politique yi ak ñi nga xam ni ñoom lañ ràññee lool ci langum politique bi fii comme Ousmane Sonko, rafetlu wuñ ko, neexu leen. Te itam yàgg nañoo wane ne ki nga xam ne moo di président Macky Sall, li ko intéressé, ce sont ses intérêts personnels, mais pas le Sénégal. Ñu yeggali jàngatum bés bi ak li nga xam ni moo di le bateau Joola bi ñu doon tudd léegi nii ci suñuy kàddu bi ñuy wax ci président Macky Sall ak kii di Ousmane Sonko. Si fàttaliku nag, lii di bateau Joola ñi ngi ko lancé ci atum 1990. Bi le bateau nag, ab société allemande moo ko defaroon, waroon assurer li nga xam ne mooy la liaison entre Dakar Ziguinchor. Bateau Joola nag mi ngi def naufrage ci atum 2002, le 26 septembre. Ren ji nag anniversaire am tombé ak li nga xam ni moo di le grand magal de Touba. Kii di Ousmane Sonko moom nag, ci ay kàddoom mi ngi xamle ne puisque màggal gi dafa tombé ak li nga xam ni moo di anniversaire u bateau le Joola, donc du hasard. Donc tout simplement liñ ci war a def mooy ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñoo faatu woon ci boobule bateau, Yàlla yërëm leen, xare leen aljana, waaye itam ñaanal Sénégal ci li nga xam ni moom moo nekk ci kanamam jëm ci devenir am. Bateau le Joola nag, ci fàttaliku bilan wu naufrage boobu noonu, mi ngi toll woon ci lu ëpp 2000 morts bu ñu sukkandikoo ci association famille yi nga xam ne ñoom ñooy victime ci boobule bateau. Ci catastrophe bi nga xam ni moom mooy catastrophe bi amoon ci bateau le Joola, moom moo rawoon fuuf li nga xam ni mooy naufrage bateau boobu bu mag boobu ñu gën a xam ci turu Titanic, ndax Titanic moom ñi ngi amoon lu toll ci 1500 morts. Kon li nga xam ni moo di bateau le Joola mooy naufrage bi nga xam ne moom moo def le plus de morts dans le monde. Ci boobule bateau ba tey amoon na ñoo xam ne jot nañ cee dund, jot nañoo rëcc, ñoom ñi ngi toll ci 65. Waaye li waraloon bateau bi suux mooy que dañ koo surchargé woon, maanaam dañ cee yeboon lu ëpp li bateau bi mën a yeb, ndax bateau bi li mu mën a yeb mi ngi toll ci 550 personnes environ, ci la war a mën a yem. Waaye nag ci bés bi nga xam ne moom la bateau bi suux, jour boobu noonu, li ñu yeb ci ay nit mat na ñetti yoon li nga xam ne bateau bi war na koo mën a am. Loolee moo waral bateau bi suux le 26 septembre 2002, ay boori 23 heures la woon, jege lool li nga xam ni mooy dëkk bii di Gambie, à 40 kilomètres de la côte. Ñi nga xam ne nag ñoo nekkoon ay nappkat ci boor boobu noonu, ñoom ñoo jot a dimbali ñenn ñi nga xam ne jot nañ leen a gis ñu yéeg ci kaw li nga xam ni mooy taatu bateau bi nga xam ne moom moo doon feeñ ci biir ndox mi. Waaye itam secours yi nga xam ne ñoom ñooy les secours officiels, ñoom xaw nañoo yéex a ñëw, ndax ca ëllëg sa la ñuy doog a yéeg si ngir mën a sauver ñeneen ñi. Waaye ñi si bëri dañoo mujjee faatu ndax dañoo resté coincé ci biir bateau bi, ndax lan? Amuñu woon fu ñu jaar pour génn. Mu nekkoon nag bés bu métti loolu, bés bu tiis loolu ci Sénégal, ndax boobu noonu deuil national la woon boo xam ne métti woon na ñëpp. Képp ku nekkoon Sénégal tiitoon nga, waaye itam amoon nga njàqare. Ñuy ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñoo faatu ci boobule bateau le Joola, Yàlla yërëm leen.